Ay ca doore kox Guy Marius Sagna ma yëg ci kaw Tribune yéene kaay di yuuxu addi sa xataraayu. Nee na dëkkandoo yi, li ma yëg baa yëg ngeen ko, ndax xam ngeen ne kon borom ñaari tur yi ñoo bëgg amal ab ndaje laa la wax, ndaje mu mag àjjuma fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye du fi amee. Yéene kaay groupe des médias nekk Guy Marius Sagna, li ngay diwoo xeeñoo ko benn yoon laa la wax. Sa xeex bii nga sumb dafa mel ni ñoru la. Guy Marius Sagna, boo fàttee ma fàttali la, ndax fàtte xaju fi. Dama ne gii député nga, gii Pastef nga bokk. Dama ne gii yéen a fi waxoon Sénégalais yi jox leen ñu majorité sa Assemblée nationale bu ñu toogee criminaliser mbirum borom ñaari tur yi. Waa dama ne gii, ani looy yuuxu, ani looy xatraayu? Dama ne gii, li nga war a def xam nga ko, proposer loi bi sa Assemblée nationale. Dama ne askan wi wàccoon nañoo ak yéen, ndax loo leen bëgg mu jàll sa Assemblée nationale dana jàll. Yéen a am majorité, kon yuuxu bee xatraayu bi dama ne jaru ko laa la wax. Guy Marius Sagna, yéen député Pastef, li ngeen war a def xam ngeen ko, proposer leen loi bi sa Assemblée nationale ngir ñu tere jëf ju ñu mel ci miim réew. Dama ne xeex bi dafa mel ni ñoru leen de, ñoru leen laa la wax. Yacine Fall ci Réew mi quotidien ne aha kay, xeex bi ñor na ma, ñor nañu, ndax ñi ko organisé laa woolu ngir ñu toog waxtaan, ñu xamal ma lan mooy seen mbébét, ndax réunion boobu ke dañu ko annulé ci miim réew. Waa Ànd Sàmm Jikko yi ci Tribune yéene kaay ne leen dama ne dige bor la, ñàkk ko def war la. La ngeen dige woon bu ñu leen joxee majorité sa Assemblée nationale defu leen ko. Kon Diomaye ak Sonko, ma fàttali leen ne kon yéen a ko fi dige woon, loo leen di xaar? Ani loo leen di xaar ci biir loi? Laas yéene kaay na yàq nga ko ba nga tuddee Diomaye teg ca Sonko nga ko yàq laa la wax. Duo boobee si yeetaan la woon, waaye ndax si yiitaan moom wax fa dëgg neex Yàlla, diggante ba doom nday ga xaritoo ga, dama ne bu doon avion ñoo ngi ci zone de turbulence. L'évidence yéene kaay ni laaj bi samp moo di ndax ànd boobee amati na fa, ndax duo la woon te début ba, waaye léegi duel la ñu gis defante. L'évidence yéene kaay mooy wax de, nee na loolee sax maa ngi cay dégg ay tur laa la wax, maa ngi cay dégg ay tur, turu mari xoon ma nga ca biir, turu ab safay laa la wax, maa ngi ko cay dégg. L'évidence ne maa ngi cay dégg les faucons ak les koulouna du palais. Dama ne lobby bu mag la ñu tëgg laa la wax ngir Yewwi Jomaay mu mat li mu doon laa la wax, maanaam président bi sénégalais yi bëgg, waaye bañ a doon président bi nga xam ne moom la waa Pastef bëgg, moom la Sonko bëgg. L'Enquête yéene kaay ne waxoon naa leen ko de, lii de yéen la bett, waaye man bettu ma, ndax duo bu nekk am na ci miim réew, waaye gis nañ fu mu mujj. Dama ne jëlal Senghor ak Mamadou Dia, gis nañ fu mu mujj. Wade ak Idrissa Seck daamal Kajoor, gis nañ fu mu mujj. Macky Sall ak Mimi Touré mii, dama ne sax gis nañ fu mu mujj. Waaye kon Jomaay ak Sonko duñu bett laa la wax. Le Quotidien yéene kaay mel ni ku naan Sonko nee na ndoog ma dellu sama parti, ndax fii amul xëccoo laa la wax, amul parparloo, benn kàddu moo fi am muy sama bos. Les Échos yéene kaay ne ko bul gaaw a démissionné de. Dama ne Sonko bul gaaw a démissionné, bu fekkee Assemblée nationale bee ngay yóotu ngir jiite ko, coow am na ca, polémique bu rëy laa la wax. Boroom xam-xam yi ñooy wax. Déglul Aliou Souaré, député la woon, xelam màcc jëm ci wàllum droit parlementaire, nee na Sonko, ton retour à l'Assemblée nationale est hypothéqué. Les Échos ni ko ma dolli la kàddu Babacar Gaye, nee na la loi n'est pas rétroactive laa la wax, te yaa gën a xam ne soo bëggee dellu Assemblée nationale, sa condamnation définitive ci mbiri Mame Mbaye Niang dafay daal di taxaw. Njaga si laa ci L'Observateur ne ko demal xooli article 61 bu constitution bi. Waaw, article boobu lu mu wax, demal xool ko nga ñëwaat. Njaga si laa ci la Dakar waa ne ko waa dama ne boo bëggee dem sax jurisprudence Dias dafay daal di taxaw. Ah kay, dama ne Sonko doo mën a dem, ndax condamnation moo taxoon Barthélémy Dias ngeen jële ko sa Assemblée nationale. Waa kon sa condamnation foo koy nëbb? Birahim Seck ci Tribune yéene kaay ne ko coow li du loolu, coow li moo di dafa war a bàyyi di attaquer société civile bi laa la wax. Ñun ñu muy yàq di ñu tuddee fumier. Arrêtel. Birahim Seck nee na arrêtez de prendre la société civile pour prétexte ngir mën a nëbb seen ak tële ak seen ak cuune. Sénégalais yi mérité wu ñu loolu laa la wax. Mérité nu njiit boo xam ne foo ko fekk dafay mer, mérité nu njiit boo xam ne foo ko fekk xol baa ngay tàng, mérité nu njiit boo xam ne foo ko fekk mu ngay defante defante nga ñëpp. Le Dakar waa ne defante boobee laaj ko Badara Gadiaga, ndax retour de parquet la amati de. Dama ne gaa ñi lu ñu mën nuñ koy def laa la wax ngir Badara Gadiaga des sa kaso ba. Tribune yéen kaay ne Badara Gadiaga de dañu koy yokkal laa la wax ci charge ya. Libération ni Badara Gadiaga jëndul glace de, déedéet. Nee na jàkkaarloo la ma fa wax amul dara lu fi xotti woor ma, samay kàddu dama ko wodd. Les Échos ni Badara Gadiaga de doon nañu sàkku ab report, waaye juge bi dafa lànk laa la wax kandaare. Ñu génn bureau ba tegal ko ca table de article 101. Le Soleil yéen kaay ne yéenay wax de, waaye Jomaay waxul de, patt la def ak organisé, ndax xam ngeen ne kon ak demam sa États-Unis mu ngay tàmbalee def effet, ndax nag chambre de commerce américaine bi jël na engagement ne kon ay investissement yu mat sëkk te rëy dañ ko amal ci miim réew laa la wax di Sénégal. Direct News ne Jomaay de ba mu jàkkaarloo Donald Trump, fulla ak fayda la fa wane, xamal ko ne mbiri sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofee ñu war leen a fungaat andi leen, dama ne nañu respecté seen ak ak seenu yelleef. Wàllum immigration la nga ca wax, amul benn engagement boo xam ne dinaa ko ci jël, na lépp aw ci yoon rek. Walf Quotidien ne voyage yu Jomaay c'est États-Unis, toogam ak Donald Trump am na ñu mu neexul de. Am na ñoo xam ne bi ñu tëddee nelawuñu, ndax bi Jomaay dikkee fii ci miim réew wàcc ci avion ba, gaa ñi daanaka dañu ko boycotté, teertuñu ko de. Dama ne ku dul gouverneur militaire bu palais kenn tegu fa tànkam, moom moo fa dikk dalal ko laa la wax, nuyu ko, teeru ko. Nee na un accueil glacial pour Jomaay. Professeur Serigne Gora Sène li ñu doon xaar du lool de, dama ne li ñu doon xaar des na. Yootul Tribune yéene kaay, professeur moo cay wax, ndax sa ndaje moomu dégg nañu leen ngeen di wax ne yéen a ngi jaajëfal Donald Trump si tànk jàmm yi mu dox ci àdduna bi laa la wax. Ban tànk jàmm? Ndax da ngeen fàtte ne Donald Trump moomee moom moo sàkk woon ñu Bombarder site nucléaire iranien yi, ndax da ngeen fàtte ne Donald Trump moomee moo renforcer impunité Israël jaare ko ci toroxal peuple palestinien bi. Ndax yaakaar ngeen ne kookee mën naa dox jàmm? Dama ne àdduna moo leen di déglu, président Afrique moo leen di déglu. Dem sa Maison Blanche boobee toog di waxtaan warul mën a tax ngeen blanchir jëfi Donald Trump moomee nga xam ne ay loxoom dafa tax deret. Dama ne monsieur le président, votre peuple attendait que vous portiez la voix des opprimés, ngeen doon kàdduk ñi nga xam ne dañ leen dëkkee di leen toroxal laa la wax. Président mouvement serviteur de l'islam nee na l'histoire jugera. Barthélémy Dias ci Les Échos ne kon duñu fi toog di xaar histoire duñu juger laa la wax. Dama ne jëli fi ñiy farata la laa la wax. Se débarrasser de l'actuel régime est pour nous une œuvre de salubrité publique. Cey Bart, dama ne waa ji de ku ko moytu dina la dóor ba nga tëdd laa la. Boo yeggee sa kër ba ubbi dictionnaire ngay doog a xam ne Barthélémy Dias xaw na laa rey. Fexeel ba kuy defanteex moom na nga dégg tubaab. Kon mu ngoog di dëjë si gàjaa ngeen jëf.